Ndoye waxee ne alxuraan bàyyiwul dara, lépp loo bëgg a xam rek mi ngi ci biir alxuraan. Xuwaan ne ko: "Déet, del ubbi sa xel mi. Yow, livre bu toll nii, nan la ci lépp mu ne?" Ay Lébu Ndooy nag, loolu metti ko, mu xëy indaale ustaasam. Tombeek Xuwaan commandé plat am. Xuwaan ne ko: "Waa léegi ustaas, ubbil ma alxuraan bi nga wax ma li ne ci plat bi ak nan lañ ko toggee, comme que alxuraan bàyyiwul dara." Ustaas bi ne leen: "Woo leen ma ki togg lii." Ki togg ñëw, ustaas bi ne ko: "Plat bi, lan ak lan ak lan moo ci nekk ak lan ak lan ngeen ko toggee?" Ki togg wax ko li ci nekk lépp. Ustaas bi ne ko: "Plat bi, lii ak lii ak lii ak lii lañ ko toggee." Rek Xuwaan reetaan ne ko: "Waaye ki ko togg moo la ko wax, alxuraan bi waxu la ko." Rek ustaas bi ubbi alxuraan bi ni ko: "Xoolal fii, fas alu ahla dhikri in kuntum la taalamuun." Ne ko Yàlla nee na su ngeen xamul, laaj leen ñi xam. Rek Lébu Ndooy zibile, Xuwaan rus. Maanaam ñàkk a xam amul de, waaye ñàkk a xam ki xam moo am. Ñun dañuy jaawale xam-xam ak information.